Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Bii nii mooy septième combat ci journée bi tey di samedi 2 novembre 2024. Arbitre bi soufflé na. Aigle bu Mbatal ak Papa Diaf. Papa Diaf jàkkaarloo ak ñun, jiital pied droite. Aigle bu Mbatal woon ñu ginnaaw, jiital pied gauche.
Waaw.
Ay waay, xoolal ma Aigle ni muy lewetoowee. Waaye xoolal Papa Diaf moom it ni muy lewetoowee.
Dëgg la.
Aigle dox na tuuti. Papa Diaf gën a ràccu. Ñaari xale yi seeti woon naa leen. Waaye Aigle, sama gisanteeg moom daa avorté, mais ñu ngi doon waxtaan.
Dëgg la.
Mais Papa Diaf mais seeti naa ko. Moom écurie Tefes gi la nekk fii Pikine. Su ma juumul, bii mooy troisième combat am. Aigle male nekk écurie Mbatal jàmm gën si Kambaaw. Bu ma juumul, moom it bii mooy troisième combat am. Ñaari xale yëpp, kenn ku nekk ñaari victoire nga am, su ma juumul nag laa wax.
Waaw, noonu la. Gis nga, Aigle dafa bëgg a dem, moo tax ki nga xam ne mooy Papa Diaf dafa toog ci ay tànkam ak ay loxoom wut si ko. Gis nga Aigle li muy def gëmu ko, day cokkaas nii rek, mais songu la bëgg, sëñ Fallou.
Aigle nag daa yàgg a toj mbapat yi.
Waaw, gis nga, moo tax man la li muy def, dóor bi muy def gëmu ko, day cokkaas mais daa bëgg a dem.
Waaye
nag ki nga xamante ne mooy Papa Diaf dafa naan Aigle, moo tax mu toog ci ay tànkam. Gis nga, boo xoolee
Waaye nag Papa Diaf ne waa ginnaaw raayo ko wóolu.
Waaw, moo tax Waaw.
waa Pikine ko wóolu. Waa ginnaaw raayo ko xam. Xool ko, seetaan ko mook Aigle day neex.
Parce que gis nga, mbër boo ne ko ki ngay bëreel nangam ndaanaan lu bëri la.
Merci.
Toogal say tànk. Gis nga Papa Diaf fi noonu dafa toog ay tànkam.
Waaw.
Liñ ko digal baax na. Ñu daal di léew doo fi mu toll nii, sukk bi mu sukk moo teree Aigle def li mu bëgg a def. Yaa ngi gis ba tey Aigle du def. Aigle dafa bëggoon a cokkaas, Papa di dóor, mu daw ji ak moom. Mais Aigle fi mu toll nii, ki nga xamante ne mooy nu mu tudd?
Papa Diaf Aigle.
Papa Diaf dafa toog ci ay tànkam di ko gis nga, day def nii rek di ko wut si. Ci Aigle mooy cokkaas, mais Aigle cokkaas bi gëmu ko. Li mu bëgg mooy dóor, Papa yëkkati loxo mu ji ak moom.
Mais Papa loolu la xam. Papa moom loolu la xam ba tax du ko may dara, mayu ko dara. Ndeysaan, tey loolu yow ndaanaan nga.
Ñëwal sëñ Ba.
Laa ilaaha illallah.
Ba tey gis nga.
Tey arène nationale. Bu xale yi di bëre ngay gis leneen.
Dëgg la.
Bu xale yi di bëre ngay gis ay yëfu jinne. Lu ne nga ko gis. Ah, man tiituma, man tiituma, man maay jinne, maay belende, man gis naa lu ne.
Sëñ Fallou.
Ah, loolu du ma ko wax.
Li romb na.
Waaye Aigle ak Papa Diaf ñoom ñaar ña ngay bëre. Waaye fii ci ginnaaw moo ngi neex.
Badou, ay ñun fan lañ jëm?
Moo ma yëpp.
Fu ñu jëm ñun?
Looloo ma jaaxal.
Dëgg la. Ndeysaan, ña nga ca. Aigle ma ngay jam ay koresem. Yoo xam ne mooy Papa Diaf ma ngay dëggal leetoo bi di avancé ci kawam.
Mel ni da ngaa tiit.
Non, man tiituma, yow yaa.
Daa mel ni mënatoo wax.
Parce que moom xam naa ko. Gis nga daje nañ, waaye yaa moom yéen a dajeegul.
Man Man tiituma.
moo tax nga ragal ko. Ña nga ca ñoom ñaar.
Ndeysaan, Aigle, Papa Diaf.
Ba tey sëñ Fallou, ba tey yaa ngi koy xool. Loo koy toppee lan la? Bàyyi ko mu dem.
Ana ma gisatuma ko.
Ah, yaa ngi koy topp.
Aigle door na droite bu dal.
Waaw.
Papa Diaf fayu na.
Gis nga.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñëwal Mouhamed.
Ba tey buntu amagul.
Déedéet.
Gis nga, dañuy sànnante ay kurfañ, mais ba tey buntu
Mais Papa Diaf. Mais droite bi muy yóotu ci kaw, tànkam di jóg, loolu wóorul.
Mais loolu kenn du ko bëree.
Déedéet.
Parce que day door di tëb.
Merci.
Moo nekkul yoon. Et puis léewtoo bi dafa sori, ay ndaw lañ, dañoo war a jege ñoom ñaar.
Sama papa lamba loxo ngi noonu.
Waa lamb mooy champion bi.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Ndeysaan, nit ku baax.
Madame Catalina, yàlla na jàmmam yàgg.
Lan moo nar a xew?
Aigle, Papa Diaf, arbitre lan la puusal.
Ndeysaan.
La ilaha illallah, looy yuuxu?
Mais Papa Diaf dafa daw sànq attaqué, dóor benn dóor. Ndeysaan, sëñ Fallou, yaa ngi may reetaan. Ñëwal ci combat bi, gis nga. Maanaam distance bi moo teree direct yi daal.
Ñaari xale yi nee naa la. Dañoo xamante.
Dëgg la.
Ñaari xale yi, kenn ku nekk damaa waxtaan ak yow.
Aigle la nga koy dàq.
Aigle dàq na Papa Diaf. La ilaha illallah.
Aigle door na ko mu daanu.
Aigle door na Papa Diaf mu daanu.
Aigle door na ko mu daanu.
La ilaha illallah.
Julli na, julli waat.
Moom ak entraîneur am.
Ki may ko su Jibi Gueye Zador, mbërëm bu mu indi bu daanee da ngay ànd ak moom su jot ak moom. Moom loolu lay ki may ko bi.
Coach bi.
Jibi Gueye Zador.
Mais Papa Diaf, ku Aigle bi mu jël warul génn, warul arrière.
Waaw.
Ndax bu ko dàq jee, bu ko ërtalaatee, bu jëlaatee ku day jaaxaan, ndax arrière yi baaxut.
Dëgg la.
Looloo ko tax ñu door ko mu toog.
Ndeysaan.
Kon Aigle daan na ki nga xamante ne ni mooy Papa Diaf.
Waaw. Dëgg la.
Jël bu amul benn werante.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Parce que li
Aigle, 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 Aigle. Aigle, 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 Aigle. Ñoo koy woo, ñee ñoo koy woo. Oh,
Cheikh Ousmane Fall, Rasoul Keita, di sant nag sama waa dëkk, ah Fatick, Jaxaw, Ngol gi, Moon, Kër Saara, Ngilgatin, ñooñu dama leen sant bu baax. Mbir Ousmane aw ma seen fay. Mbir Ousmane, Kër Ousmane, foofu laay dal sag lamb, mais ñooñu billahi aw ma seen fay. Maay sant bu baax nag waa Mbaral waaw.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama cinquième combat. Idi amaguma licence, moo ma jël si woon.
Idi waaw.
Amaguma licence boobu, amaguma licence, moo ma njëkk a jël si. Barki Seydou naa xam moom xam na sama koñ nu mu demee. Sama koñ ay jàmbaar fa nekk. Taxool dañ maa jàppal, ñii dañ maa sas, waa Mbaral dañ maa sas. Barki Seydina Ahmed, nañ ma jox ci gaay yi. Man ki ma daan booy moom billahi war ñu ma daan.
Waaw, Idi ñëwal. Nee na lan moo tax nga bàyyi sa mënin bëre daal di xeex door sa adversaire?
Coach la, coach Zador, lépp Zador la. Mais Rasoul Keita maa ngi koy sant bu baax, Baara Pouy, Assane Pouy, di ñaan ak sama maam, sama sëriñ Maam Moussa Pouye, Maam Moussa Pouy ama fayam billahi. Di ñaan sama yaay mu yàgg fi wér. Sama yaay maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi wér a wér a wér, ndax moom sama làmb day laax chaque xoolal une semaine day laax, billahi une semaine day laax rek moom.
Mais Idi nee na bëre la gënoon xaar ci yow, bëre la yaakaaroon, mais tey da ngaa ñëw xeex bett ko.
Mais Zador la.
Waaw, Zador.
Lépp ak Zador billahi. Lii ay gabar di sant Père Li Fall, Père Ablaye, ñoom ñëpp maa leen sant. Waa école Diamaguène Sicap Mbao bu baax a baax, ñoom mbës Baye Jili mbës aw ma fayam. Di ñaanal béton armé, Yàlla may ko ndam billahi.
Lan ngay wax ci Milano Production?
Milano xoolal daf maa jàpp, barki Seydina Mohamed daf maa jàpp, parce que xamul tax depuis lam ba léegi, depuis boobu ba léegi daf may maanaam daf may soññ bu baax a baax, eegal nii, eegal nii, eegal nii. Taxawal defaluma ko dara, fii rek la ñu xamante déranger bu Diamaguène moo ñu boole. Mais nit ku baax ak ni Ndam Milano di jàppale ay xale. Fii 100 kilos new fi, benn 100 kilos new fi, lépp ay 80 kilos, ay 75 kilos ñoo fi ne. Kon kooku daa jàppale ndaw yi.
Mais déranger li ñuy dégg ci moom dëgg la, nee na day bàyyi lamb wala?
Kooku du bàyyi, kooku sama seex la, du bàyyi lamb de. Déranger du bàyyi lamb. Suñu papa ji maa ngay sant bu baax a baax billahi, bàyyi lig suñu papa yi bàyyi li Fall, ñoom maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waa Diamaguène Sicap Mbao maa ngi leen sant bu baax, di ñaan Diamaguène Sicap Mbao Yàlla na fi jàmm yàgg. Waa Diamaguène Sicap Mbao Yàlla na seen jàmm yàgg billahi wallahi.
Yow ñoo bokk Diamaguène Sicap Mbao.
Ay yow xam nga beneen xam nga Wallahi yow xam nga
ñoo bokk Jaxaw Siin maa ngi yow. jàmm ci yow.